Écoute sur RFM.
Jaajëf Abdoulaye Diop ak Yacine Pouye ci technique beeg digital bi. Mbokk, jaa ngeen jëf. Ñu ngi ak yéen ci Penco, dalal suñu ñaari gan, Cheikh Issa Sall jiite ADM, ma doon tam maire bu Mbour. Maa ngi lay ziar bu baax, Cheikh Issa Sall.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la delloo ziar, di ziar Sénégal gi yëpp, di jaale tamit Sénégal yëpp si xew-xew bi amoon fan yi passé. Waaw, di ñaanal jàmm ak sutura sax si Sénégal bu baax a baax a baax, mu doon jàmm di yàgg.
Amin, jërëjëf. Ñu ngi tam ci ligne ak Pape Bouba Badiane, moom mooy coordonnateur collectif zéro inondation ca Kër Massar. Maa ngi lay ziar, Pape Bouba Badiane.
Waaw, maa ngi lay ziar, Seydou.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ñu nag war a waxtaanee tey ci li nga xam ne mooy taw yu njëkk a wadd ci Sénégal ak loraange yi mu jot amal. Gis ngeen foofe ca Taïba Niassène ca Kaolack, am na benn xale bu ci ñàkk bakkan, waaye tamit li mu fay yàq ci ay kër nangu ko bëri na lool. Naka noonu yàq na lu bëri bëri foofee ca diwaanu Podor, ay jur yoo xam ne fa lañ jaar dee, ñu bëri yu bëri daal dafa feebar. Da ngeen dem sax reportage Ndeye Mati Dieng ak ñii di sàmmkat yi, njàkkare bi nga xam ne am nañ ko. Ñu nag nekk ci ligne bi ak Cheikh Issa Sall jiite ADM. Daaw maa ngi fàttali ko jotoon nga fi yëkkati ay kaddu ne am na liggéey boo xam ne yéen ngi ci woon. Nawet gi tàmbale ren, tiitaange ak loraange tàmbale ci. Tey lool lan nga xam ne mun nañ ko dégg ci ay kaddu lu mun dalal xelu askan wi?
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la sant, di kontaan si waaw ñu mën a waxtaane li nga xam ne mooy mbirum mbënd mi, inondation yi. Ñu waxtaane ko nag si période boo xam ne mooy période boo xam ne ñu ngi dëgmal li ñuy wax nawet. Waaw, ñu ñun nag ñu am ci wàll bu ñu dénk, pas lépp. Mais am na wàll bu ñu dénk, surtout mooy wàll bi nga xam ne mooy le projet bi couvrir, mooy Dakar ak banlieue bi tuuti. Donc ñuy masawu ñi nga xam ne côté Kaolack ba fële am nañ fa ay problème tuuti ak waa Podor. Ñu leen di masawu bu baax, waaye ku nekk xam ne taw ren bi, li ñuy wax précocité daf si am. Mooy dafa teel a ñëw.
Surtout.
Ba pare nag ñëwee doole. Ñëwee doole. Donc ñun nag ak ANACIM préparé wu woon nañ ci lu xaw a mel noonu, parce que ñoom waxoon nañ ñu ne taw yi dina teel a ñëw, mais xalaatuñu woon ne nag c'est que ñëwee doole ni ma na teel a ñëw tuuti rek, mais nii mu ñëwee moom xaw na am doole tuuti. Léegi pour fi nga xam ne ñun foofu lañ ñu dénk, muy projet bi côté Dakar ak banlieue bi Kër Massar. Foofu moom ñu nga fa, ñu ngi koy liggéey boobu ba tey, jógewuñu fa rek daaw ba ren. Dañ fa sax ut ay bureau. Waaw, ñu nga fa, ñu ngi waxtaan ak waa dëkk bi, ñu ngi liggéey tamit, waa dëkk bi di gis. Mais ku nekk xam na ne liggéey yooyu du liggéeyu benn weer, du liggéeyu 2 weer, du liggéeyu 3 weer. Programme d'urgence bi sori nañ ci bu baax, presque jeexal nañ ko. Programme bi nga xam ne moom lañ doon liggéey ak Banque mondiale ak État du Sénégal, defoon ci 84 milliards, boobu tamit dem travaux yi démarré na. Surtout si côté HLM Malika yi. Foofu tamit commencé nañ ko di gas pour def ay canalisation. Ñu ngi daal continuer liggéey bi pour que inondation yi, comme ni ko sama mbokk moom buggee, mooy zéro inondation au niveau de Kër Massar, pour ñu mën ci àgg. Loolu nag idéal la, parce que mbirum taw moom yenn saa yi doo xam sunu borom la mu ci décidé ak na mu koy defee, parce que dëkk yu ñu ëpp doole ñu ngi fi, yoo xam ne ni chaque jour mbënd bett leen, wala chaque jour sunu borom bett leen ci yu mel noonu. Waaye ñuy ñaan Yàlla rek moom loolu mu bëgg noonu ba tudde ko seen kuréel boobu, Yàlla dimbali ñu si loolu nag. Ñu ngi si bu baax a baax a baax. Président Macky Sall, def naa conseil des ministres yi passé yëpp, gis ngeen ne am na ay communication ci liggéey boobu, fan la toll, lan lañ ci war a baral pour que rapidement ñu mën a couvrir zone Kër Massar bi, zone Mbao. Ba léegi sax ñu ngi commencé di découvrir beneen zone boo xam ne mu ngi ci kawam tuuti, ko xam ay Kounoune, xam ay Sangalkam ak Bambilor jëm ci kaw foofu. Ak programme immobilier yu bees dafay am foofu tamit, une zone d'attention la boo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Mais daal liggéey bi ñu dénkoon, ñu ngi ci boobu ba tey te jógewuñu ci.
Yéen a ngi ci.
En plus des travaux, am na pompage bi tamit, préparé wu nañ ci bu baax a baax a baax. Semaine bii passé rek ànd nañ ak délégué de quartier pour xoolaat ni ñu koy joyanteewaat, parce que ren dañoo am matériel bu bëri bu ëpp bi nga xam ne moom lañ amoon daaw. Te incha Allah ñun daal ñu ngi waaj.
Di ñaan sunu borom rek mu suturaal ñu ba liñ ci bugg, président Macky Sall bëgg ko si, population yi bëgg ko si, Yàlla dimbali ñu si.
Amiin. Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, Cheikh Issa Sall, DG ADM. Pape Bouba Badiane, yow yaay coordonnateur collectif zéro inondation. Dégg nga li nga xam ne DG wax na ko léegi ci ay kaddu. Ndax kaddu yi dal na xel ak yéen foofu ca Kër Massar? Ndax li ngeen di gis ci jamono jile dal na xel? Ndax taw bi aussi ren dafa teel a commencé de.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama naataango boobu Cheikh Issa Sall, di ko jërëjëfe mu nangu waxtaanee si li jëm ci mbiru inondation yi, surtout pour hivernage yi nga xam ne mu ngi ñëw. Xëy na nag li ma koy njëkk a tooñee rek, reproché ko rek, mooy ne que vraiment ñun depuis le début collectif bi taxee, ñun envoyé nañ ko correspondance pour toog ak moom, waxtaan ak moom pour xool nu ñuy organiser affaire yi dans les parcelles, comme que ñu ñëw fi toogal affaire population bi. Mais malheureusement amuñu woon benn retour. Teew maa ngi koy wax gars yi mi. Donc c'était juste une parenthèse. Donc hivernage bi léegi mu ñëw, keroog si il y a une semaine wala moins d'une semaine, taw bi xaw na fa wàcc tuuti. Man boobu fekk sax nelaw ma moom kii, dama tiit. C'est à 3 heures du matin. Maa ngi tiit naan ah, fu mu nekk nii gars yi ak ADM seen projet yi nga xam moom la ñu teg, parce que ils ont prévu de faire des bassins à l'unité 3 et à l'unité 9 dans les Parcelles Assainies. Donc muy lu ñu rafetlu, parce que jàpp nañ ne xëy na bu loolu amee dina wàññi au moins souffrance population bi si suñu yaakaar. Waaw, leer ma nag dina doy ngir dindi ndox yëpp, parce que boo xoolee en altitude.
Mais la fa nekk nii ci terrain bi, ndax dal na xel? Ndax terrain bi am na ci ay action yoo xam ne mën nga fa?
Lu fi nekk, wax dëgg Yàlla, dalagul suñu xel. Waaw, ñoom nag ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan peut-être di indi, parce que ku nekk xam ne collectif de inondation daan dénoncé la nit ñi gënoon xamee. Mais gis nañ ñu ngi def ay effort, parce que unité 3 indi nañ fa ay matériels yoo xam ne commencé nañ ci liggéey à l'unité 3. Mais liggéey bi egseegul unité 9. Dañu war a gas bassin unité 3, gas bassin unité 9. Relier ñaari bassin yooyu, ce qui fait que bu tawee, ndox bi jógee par exemple côté Jaxaay bi di wàcc noonu, ñu mën ko récupérer ci bassin unité 9 bi, mu jàll dem unité 3, jógee unité 3 dugg Camille Basse pour dem forêt de Mbao bi. Malheureusement nag liggéey yooyu eggagul. Te ku nekk xam na ne nawet bi ñëw na pare.
Ñëw egg na sax de.
Waaw, léegi la question qu'on se pose mooy bu nawet bi commencé, surtout que ne météo nee na nawetu ren dafa nar a bëri, dafa nar a métti. Bu nawet bi ñëwee, est-ce que ndax ñoom dina amati possibilité pour eggali liggéey bi? Parce que on l'a vécu avec par exemple le maire Moustapha Mbengue il y a 2 ans maintenant ou 3 ans. Demoon na ba commencé liggéey bi côté Aladji Paté yooyu, ba gars yi gas affaire bi kii, Yàlla def seen taw bi ñëw daal di métti, dañu liggéeyoon yëpp la taw bi suulaat.
Suulaat lépp, lu tam problème la.
Finalement, waaw, finalement travaux.
Xam naa DG dina ci tontu léegi incha Allah. Problème la, am na sax reportage bu ñu doon amal fan yële. Liggéey da ngeen koy tàmbale, mu du pare, taw bi ñëw. Est-ce que tamit loolu du problème, DG?
Bon, je crois que ñun moom, par rapport ak liggéey yi ñu dénk ci côté Kër Massar boobu, taw du ko arrêté, parce que ñi xam quartier yi nga xam ne ñu ngi fay intervenir, ñoom bu entreprise bi installé woo rek, seen xel dafay dal, parce que daf leen leer ni même bu gas mi pareegul sax, entreprise bi ci boppam, ci contrat yi ñu leen di signal, ñoom dañuy jël benn responsabilité, dañ ci am responsabilité ci système de pompage boo xam ne ñoom ñoo koy mettre en place pour continuité wu ndox mi ñu mën ko assurer. Donc entreprise bi moom, quartier wala place boo xam ne nii ñëw na ba installé ba commencé liggéey rek, maanaam waa quartier boobu mën na seen xel mën na dal, parce que dafay mel ni liggéey ba foofu pare na, parce que même bu canalisation bi parewul tamit, dinañ def benn système de pompage bu robuste boo xam ne day permettre ndox mi di jàll comme ni mu waree. Foofu muy wax noonu muy unité 3 ak unité 9, foofu moo nekkoon goulot bu mag bi daaw. Goulot bu mag bi, te ren jii nii démarré nañ ko, commencé nañ, dox nañ ci sax ay plus de 200 quelques mètres, ñu ngi ci di avancer di dem. Donc entreprise ba fa nekk actuellement nii, waaw, Yàlla kenn xamul, mais bu ndox ñëwoon tamit fi mu nekk nii, moom moo am responsabilité wu ndox mi mu jëlee ko unité 9 boobu ñuy wax noonu, fexe ba mu agsi si fi nga xam ne comment toll na fa ci liggéey bi, comme ça ndox mi mën a continuer dem jaar ci canalisation yi nga xam ne defoon nañ ko ci phase d'urgence bi. Donc man de li ma ci.
Mais est-ce que jàpp nga ne par exemple, wax nga ko léegi, ndox moom ndox Yàlla la, taw moom taw Yàlla la, mun na wàcc saa yu ko neexee, mu ñëw ak doole, léeg-léeg nga am chance mu ba ñëw ak doole. Mais est-ce que yéen jàpp ngeen ne ni ngeen ko waajalee ren moo ëpp doole ak ni ngeen ko waajalee daaw?
Ni ñu ko waajalee ren mat na trois fois wala quatre fois ñi nga xam ne moom la, parce que li ñu am ren ci tuyau mat na cinq fois li ñu amoon daaw ci tuyau. Li ñu am également ci ay pompes. Parce que daaw am na commande yoo xam ne ak siwul woon, ndax ku nekk xam ne Covid bi, transport international bi amoon na tuuti difficulté.
Mais commande yooyu yëpp agsi na fi mu nekk nii, te boobu ba tey, comme ni ma la ko waxee, bu jógewuñu ci terrain bi, ñu nga dañoo am ay bureau foofu au niveau de Kër Massar. Man jàpp naa ne waa Kër Massar des na tuuti, man maay meeru Mbour de, waaye xëy na waa Kër Massar ñu bëri dootul ma gën a xamante Kër Massar. Parce que boobu ba tey ñu ngi ci terrain bi di continuer liggéey bi, parce que liggéey bi dañoo xam fan la tollu population yi foofu, te foofu Kër Massar dafa nekk léegi dëkk bu mag a mag a mag. Tax ñu def ko département, c'est pas pour rien. Ba pare classe moyenne bi ak classe défavorisée bi en général dañu fa xaw a bëri. Donc ñooñu dañuy soxla ku leen jàppale, te dañoo góorgóorlu ba am ay kër, defar fa ay kër, installé wu fa. Loolu moo tax président Macky Sall chaque jour, chaque conseil des ministres, boo seetloo nga revisiter tuuti communiqué yi, ñu ngi siy wax wàllu programme d'urgence fan la toll ak programme Banque mondiale bi. Bi nga xam ne mooy 84 milliards yi fan la toll. Donc ñu ngi ci, moo tax amuñu guddi, amuñu bëccëg. Dañu fa dem ba jógee ville ut foofu benn appartement boo xam ne suñu techniciens yi guddi ak bëccëg ñu ko fa. Donc bu yëpp pour yàkkamti que pour gaawal, en tout cas accélérer liggéey bi, parce que xam nañ, comme ni ma ko waxee, inondation dafa métti. Inondation dafay tax ku góor ki du liggéey, ku jigéen ki du liggéey, xale yi seen jàng dootul demee ci noonu. Ba pare day poser ay problème de santé. Ñun ñi nekk ak ñoom ci ndox mi foofu xam nañ problème yi muy indil askan bi. Moo tax lu ñu war a def benn rek dañ koy góorgóorlu def ko fukk. Mais daal ren moom vraiment ci wàllu préparation am nañ yaakaar ko, mais nag toujours yaakaar bi dañ koy boole ak suñu borom ak ay mbiram. Dañ ñaan suñu borom ren mu jàppale ñu rek, suturaal ñu. Yaa ngi dëgg na ndox mi ñëw bu baax ba nawet bi baax, parce que tamit production agricole bi il faut mu augmenter. Mais mu dimbali ñu ba inondation yi, mbënd yi, vraiment ñu mën ko contenir, waaw, ñu bañ a yàq bu baax.
Dégg nga ko Pape Bouba Badiane, dégg nga li fi Cheikh Issa Sall wax ne daal waajal bi ren moom moo ëpp doole fuuf ak daaw. Ndax yéen seen bopp, seen collectif zéro inondation bi, yile kàddu dal na xel? Est-ce que yéen tamit am ngeen lëkkaloo, am ngeen souvent benn relation ak ñoom ñi di waa ADM ak yeneen ngir vraiment yëf yi di gën a ñoŋ ba xel wi xel yi dal foofu ca Kër Massar?
Waaw, boo déggee sànq sama début waxtaan, wax naa ko, nee naa ko ñun bu ñuy doog a li ñuy jox doog a jox projet bi, ñun demandé nañ audience à l'ONAS, à la SNHLM, maanaam ñi nga xam ne ñoo sekkoon kii bi yëpp ak kii bi nu mu tuddati, ADM. On avait adressé une demande d'audience au directeur de l'ADM. On avait donc le récusé, comment dirais-je, l'accusé de réception, mais dégguñu fu ñu woowee benn yoon pour recevoir ñu, pour ñu toog waxtaan. Te loolu lu ñu bëggoon rek mooy toog waxtaan, xool lu ñuy organiser affaire bi en même temps. Parce que ñun jàpp nañ ne ñoom ils ont besoin de collaborer avec la population. D'ailleurs ils ont créé donc des collégiens ak yooyu yëpp, nga xam ne par exemple tey dafa nekk ay comité local yu ñu teg ci quartier ak yeneen ak yeneen. Mais xëy na loolu buñ ci depuis le début bu ñu ci booloon le collectif, doon na gën a yombal seen liggéey, te doon na gën a mën a tax aussi ñu mën a discuter ak population bi. Parce que population bi tey fu mu nekk nii, ku si am lu la jaaxal wala nawet baa ngi ñëw, doo ñëpp benn délégué de quartier di ko laaj wala kenn. Parce que laaj wax naa ko keroog benn réunion bu ma teewoon Jaxaay parce que ñaa leen par exemple: est-ce que vous devez donner à ces délégués de quartier des moyens yuy tax par exemple tey bu ñu amee information ñëw relayer ko population bi? Parce que le délégué de quartier ne peut pas faire le tour de toutes les maisons de son unité pour informer nit ñi. Donc lu muy mën mooy des fois par exemple tey xëy na woo benn rassemblement, nit ñi ñëw, mu génne ay chaise teg, nit ñi toog, jël sonorisation, waxtaan ak nit ñi, population bi discuter. Te loolu dafa laaj ay moyens. Est-ce que ces délégués ont ces moyens? S'ils n'ont pas ces moyens, ça veut dire que donc les informations ne pourront pas être donc bien relayées. Ba pare nit ñi ku ci am ku la jaaxal, collectif ngay woo: ah waaw, Pape Bouba, nawet bi ñëw de, léegi li ngeen xalaat, léegi ñii li ñu wax lii ak lii. Donc ñun moo tax à chaque fois ñu lañ soxla information au moins pour di waxtaan population, dalal seen xel. Parce que bu loolu amul rek, nit ñi ba su taw bi ñëwee Metti, am lu leen metti rek, ñoom leen lañ xam, ñaxtu.
Ñu jaaxle. Ñaxtu.
Parce que am na lu ñu metti, parce que président Macky Sall dafa waxoon dara, moo ne par exemple tey fii 2013 bu jeexee dinañ problème canal ci canalisation, assainissement dinaa ko indi, nawet bi dina ndox dina jeex si à Kër Massar. Léegi mu nit ñi loolu la ñuy dégg. Bien vrai que nous nous connaissons que très bien du lu ñuy xëy benn jour rek defar ay travaux. Donc dafay laaj ay études. Dafay laaj par exemple après jël marché yi joxe ko ci lu donc du yomb. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk à la base, ñoom xam ne souffrance la ñuy dund bu ndox bi ñëw dugg seen kër ba ñu génn seen kër. Man mi di wax ak yow, je suis témoin oculaire.
Pas mal de familles yoo xam ne bu tawee da ngay gis ku jël gàddu ay mbuusam nekk si biir ndox bi, buy xus si ndox bi sax, ndox bi dina ko yem si ndigg. Di pour rawale ay bagage am. Tellement oto mënu fa si jël si sa bagage. Tu es obligé ngay def toute la journée di.
Ak coono bi sax. Yëkkati teg yenu.
Parfois nga gis ñoo xam ne dañuy abandonné sax yenn bagage, Yàlla ma tim seen nopp, yenn abandonné yenn bagage seen kër.
Mu jaar fa yàqu.
Mu jaar fa yàqu. Donc yëpp nit ñi dañ koy dund.
Très bien.
Gis nga xam ne waaw, ñoo xam ne dañu dem ba foos yi génn seen kër, duñu mën a dëkk ak foos yi, dañuy obligé génn, ñu abal leen ay bâtiment ñu nekk fa. Donc ñooñu, population, c'est des centaines de familles ou bien des milliers de familles bu ñu dund loolu. Donc benn instant y a le ras-le-bol. Finalement ñooñu leen la ñuy gis mooy leen jënd crier. Même bu fekkee ne sax loolu réglé ko, mais day mën ne sax ñoom loolu mooy daal di génne seen daal di seen nakar.
Mu ngoog. Maa ngi ñëwaat.
Donc à part ça aussi, il a parlé des motopompes. Mais je crois que pour xam nañu ne liggéey mënul egg léegi, peut-être loolu lañu ñaan Yàlla na egg. Mais bu eggul tamit, war nañu am assez de motopompes. Mais man, d'après la réunion que je me suis présenté l'autre jour, on a dit qu'ils ont prévu donc cinq motopompes dans les parcelles et qui sont fixes. Cinq motopompes fixes ak benn boo xam ne moo nekk benn boo xam ne day def kii bi.
Ak segul.
Voilà, c'est waaw, donc loolu tuuti na pour plus de 20 unités.
Ok, cinq, dégg nga DG, cinq motopompes pour plus de 20 unités, ndax tuutiwul tamit?
Non, moto pompe yi moom ëpp na loolu fuuf sax, c'est-à-dire peut-être benn quartier la jël wala benn point de pompage. Mais moto pompe moom, comme ni ma ko waxee rek, lépp lu ñu ci amoon daaw, yokk nañ ko bu baax ci diggante bi, parce que commande yi agsi wul woon yëpp agsi na. Am na tuyau tamit, tuyauterie yi moom tamit liñ ci am vraiment par rapport ak daaw, c'est sans commune mesure. Mënuñ ko sax te tollale. Beneen bi ci topp mooy wax na collectif bi. Man de, ñi xam ni ñuy liggéey, ñun xam nañ ne amuñ jour audience, amuñ heure audience, c'est-à-dire ku ñëw ADM ñu recevoir. Ba COLIGEP bu yooyu mu wax noonu, ci gestion participative la, parce que COLIGEP yooyu ñen ñoo ko seq? Mooy collectif boobu muy wax noonu ak ASC yeeg association yeeg, c'est-à-dire population bi daal, ñoom ñoo seq loolu. Te lépp lu ñuy def, ñoom, ñun ak ñoom ñoo koy ànd. Même aménagement yi ñuy def, bu ñu récupérer ay terrain après inondation sax, lañ sa war a def, terrain de football lañ sa war a def wala espace pour xale wala leneen wala poste de santé, loolu sax ñoom ñoo ñu koy dicté, ñun réaliser rek lañ ciy am. Donc moom, saa bu ko buggee, sama numéro def naa ne war na ko am. Saa bu ko buggee, bu ma envoyé SMS dong, ma recevoir ko jour bu ko buggee, parce que ñun amuñu heure audience, amuñu jour audience. Sunu fële tamit ñu nekk ci Kër Massar, ñoom ñëpp xam nañ ko, si tali bi la nekk. Ñu bëri dañ fay ñëw foofu di laajte si. Bu ñu ñëwee, dañ leen wax exactement li nga xam ne si lañ nekk. Bu ñuy ànd tamit ay visite, ministre Serigne Mbaye Thiam am na mu fay ñëw, ñu ngi ànd ak moom di dem ay visite. Omar Gueye, ku nekk gis na nu mu fay demee ay visite, ministre Omar Gueye.
Dañu profité, DG, waxaale sax li nga xam ne moo amoon démb fa ca Taïba Niassène. Foofu xam ne doy na waar de, parce que tamit maire bi dem dafa ne carrément, démb jot na ko téléphone, mu ne ma daa am loo xam ne ñun daf ñoo dépassé en tant que maire, am na yoo xam ne nguur gi la. Wax dëgg Yàlla, foofu tamit doy na waar loolu sax.
Waaw, lu mooy lu ma ñun Kër Massar lañ, mais ku nekk gis na réaction bu gaaw bi ci Serigne Mbaye Thiam def, le ministre de l'eau et de l'assainissement. Beneen bi ci topp mooy 128 millimètres au mois de mai.
Dafa bari.
Yaa ngi dégg, xaw na bëri nag. Sa dëgg-dëgg. Moo tax ma ne toujours nañ ciy boole waale ay ndogalu Yàlla. Léegi nag, bu loolu weesoo nag, réaction bi nga xam ne moom la ci gouvernement bi, muy réaction bu gaaw, bu prompt. Loolu wane na ne tamit loolu mu wax noonu moo am, mooy inondation am na fu muy toll. Maanaam commune mënu ci lu bëri. Donc moo tax boo defee Kër Massar, boo xoolee lañ fa nekk, lañ fa def yëpp, état moo ko def. Donc commune defu ci dara pratiquement. État moo ko def lépp. Donc foofu tey bañ kii tamit, ministre bi jël na ci ay mesures, incha Allah, ak service yi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu, dinañ ci ko song, def ci li ci war a def ak accompagnement social bi nga xam ne tamit moom la war a àndal. Mais 128 millimètres wàccandoo ci mois de mai ci foofu noonu, mënu woon bañ a am problème. Ñu ci profité waat rek di masawu waat ñi nga xam ne ñoom la mbir mi laal ñëpp, waaw.
Dégg nga Boubacar Pape Bouba Badiane, dégg nga li di DG wax ci daal li nga xam mooy jokkoo bi waram seen diggante. Kon daal li def rek mooy ñu toog xaar.
Waaw, nañu toog xaar. Vous savez, ñun, réussite u ADM ci projet bi, ñun mooy suñu réussite, mooy suñu jàmm ñun. Donc bu ñu sañoon ADM lu ñu ko dénk mu réussir ko, ce qui veut dire que donc ñun on dira donc au revoir peut-être à ces inondations, wala dina wàññeeku, dootul métteeti. Donc ñun moo tax bu ADM réussir mooy ñu réussir nañu. Donc nous ne sommes pas donc d'un cas divers. Xëy na des fois nit ñi nañu ko jàppee noonu, mais du loolu. Mais xëy na ñoom dafa am loo xam ne dañ leen ko dénk, loo xam ne ñun dañu leen dénk, ñun ñoo ko moom, pour ñun la. Loolu mooy suñu jàmm, mooy suñu noflaay. Moo tax ñun dañuy bëgg xam nag ki nga xam ne moom la ñu dénk suñu noflaay nag, ñun dafa la ci toll ak lu mu ko téye.
Moo tax dañuy bëgg aussi day am de benn info ci communication bu war am suñu diggante. Ñu mën a xam. Bu loolu amul rek, ñun wala toujours ñu dañuy génn ñaxtu pour au moins ki nga xam ne tamit mooy borom réew mi wala kii di ministre bi nga xam ne mooy yor assainissement bi, mën na dégg pour mën a woo gars yi ne ah vraiment ñii de dégg na ñu ngi ñaxtu lii ak lii pour juste pour ça, mais c'est pas pour en général pour critiquer. Donc jàpp naa ne ñu ñoo bokk lu ñu bëgg. Nawet bi léegi mu ñëw. Bon, li ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom sutura, Yàlla suturaal ñu ba ren nawet ren bi balaa moo ñëw bay metti, fekk ñoom liggéey bi nga xam ne bëbët nañ ko ba commencé ko, Yàlla suñu borom def mu sotti ba au moins ñaari bassin yi ñu nga xam ne bëgg nañu ko def ci parcelle fii, ñaari bassin yooyu sotti.
Amiin. Amiin. Au moins.
Au moins mu mën a wàññi suñu souffrance population bi. Donc loolu lay ñaan. Et puis moto pompe yi aussi, comme ni mu ko waxee rek, waaw, nañu fexe vraiment na doy ba unité yi nekk. Xëy na taw bi taw Yàlla la, taw Yàlla moom kenn mënu ko téye. Yàlla wàccee ndoxam, kenn mënu ci dara. Mu nekk loo xam ne ñëpp dañu koy dundandoo. Mais nañu fexe nag ba nga xam ne unité bu nekk dina am moto pompe, parce que y a des unités yoo xam ne day taw ba nawet commencé ba nawet jeexaat, ndox bi bu ko naaj bi woowulul, moto pompe du ko fa jëlee. Xam nga loolu dafa métti.
Jëlee dafa métti.
Borom kër yi quitté seen kër un an lëmm, nga quitté sa kër. Ba tey ji ma wax yow, man je connais une famille fii ici, xëy na mu may dégg, madame Daat à l'unité 5. Këram ça fait 2 ans ba mu ko quitté ba léegi mënul dugg si këram.
Ba léegi.
Yàlla ma tiim sedd na ko ba ba léegi.
Ça fait deux ans, loolu ça fait beaucoup ça.
Xam nga dafa métti. Te kooku day dem nekk en location, ku koy fay location bi? Est-ce que c'est le gouvernement?
Te xam naa bëri na ci morom de.
Bëri na si morom. Ñu bëri ñoo xam ne dañuy tabax seen kër ba mu baax, mais dañuy ubbi ci génn bàyyi ko, parce que mënoo ngay xëy di liggéey, say doom di xëy di liggéey, ngay xuus si ndox boo xam ne dina la em ci oom.
Dina mën na ci am.
Ndox yi dem ba verte, kenn xamul, te y a toutes sortes de maladies, yeneen ak yeneen. Donc dafa métti et le problème est complexe.
Mu ngoog kon daal. Kàddu yi xam naa ne moom kàddu yi leer na ci moo xam ci ADM la, ci liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk, waaye tamit yéen seen attente. En tout cas, laata ñu ubbi antenne bi di ko jox auditeurs yi, dañu jaajëfal bu baax a baax Cheikh Issa Sall jiite ADM, ndax naam sax démb jot naa ko woo, jotuma ko, tey laa ko woo mu nangul ma. Loolu nag mooy promptitude. Jaajëf Cheikh Issa Sall, vraiment merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sama mbokk moomu, di ñaan seen turu collectif bi daal moom neex na ma, mooy zéro inondation à Kër Massar.
Ñaan la de.
Loolu moom bu ñu ko Yàlla dimbalee moom dina baax si ñun bu baax a baax a baax.
Yàlla
donc parce que loolu mooy yéene njiitu réew mi, le président Macky Sall. Li si des nag mooy ñu ngi si liggéey bi. Duñ ko bàyyi incha Allah ba keroog ñuy atteindre objectif boobu. Te lépp lu ñu mën pour soulager population yi, dinañ ko def. Ñun Kër Massar dañ fa am ay mbokk, am fa kii, te lépp Sénégal la. Donc buñ sañoon Sénégal bu fu mu mën a nekk ci territoire ak ci biti sax, mu nekk fa ci jàmm ak sutura.
Mu ngoog, jaajëf. Waaye tam jaajëf bu baax Pape Bouba Badiane, moom mooy coordonné collectif zéro inondation ca Kër Massar. Jaajëf Pape Bouba.
Waaw, jaajëf, maa ngi lay jaajëfal yow it, di remercier sama naataango boobu Cheikh Issa Sall, di ko féliciter aussi si ndamam boobu moom buur. Donc di ñaan tamit di remercier aussi le président, parce que bu ko neexoon tamit mu bañ a indi projet bi ba ñu génnee ñaxtu, mu dem dugg fi génn dem yoonam. Mais au moins la mu diggoon ak population mooy teg canalisation yi, xëy na mu ngi si yoon boobu pour defal ñu ko.
Déet, amul bu ko neexoon, dafa war a def, amul bu ko neexoon. Président moom day taxaw.
Waaw, da ko war a def, mais xam nga maanaam nit ñi, xam nga gox yi soxla canalisation bëri nañu Sénégal, yoo xam ne yàgg nañ di ko dund lu yàgg. Pour ñu def ko, population bi génn ñaxtu ñaxtuwaat. Donc au moins là il a compris donc notre souffrance et il a essayé donc de répondre, di amener donc une solution. Donc lañ ko si remercier, di ko si ñaanal tamit.
Am na solo.
Donc di nuyu Cheikh Issa Sall, di nuyu aussi waa Kër Massar yëpp, di leen masawu. Di ñaanal nag Cheikh Issa Sall mu gën ñëw bàyyi xel nag. Waaw, man surtout man ku nekk xam ne taw bi léegi mu ñëw. Liggéey bi dina eggam du egg, Yàlla xam. Mais au moins qu'on ait assez de moto pompe yoo xam ne bu ñëwee au moins population bi mën fi sukkandiku éradiquer les eaux stagnantes.
Mu ngoog.
Man daal loolu lay ñaan. Di remercier waa Kër Massar, di ñaanal ñëpp jàmm.
Mu ngoog, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Ñu nekkoon suñuy gan tey ci waxtaan wi jëm ci taw mi nga xam ne tàmbale na jaaxle, jaaxal ñu bëri te mu teel a commencé. Abdoulaye, bu dee mën nañu tàmbalee jox kaddu gi antenne wi, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax yaay booy.
Di nuyu waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Wax nga dëgg de, nawet bi de ñun de fii ci Touba Mbacké. Boo déparé jumaa ja jëm yoonu Daaru Musi, bu nawetee doo am foo jaar. Nga jógee ci jumaa ja jaar Gede ba ngay dem Isbu Tarxiya. Ñooñu moom ñoo ëpp problème ñëpp. Nga jógee ci jumaa ji ba dem Touba Belel. Foofa moom la même chose. Ndaamaatu ak Kër Ñang ñoom nelawatul ñoom. Ñoom ba nee nawet benn taw rek la taw barki démb. Mais amoo foo jaar.
Doy na waar.
Amoo foo jaar.
Kenn nelawutul Touba gii nag, inondation bu nee nawet toq ndox tege na, Seydou Nourou, kenn dootul nelaw.
Doy na waar.
Ngir Yàlla ak yonent bi nan nu dimbali ci ay yoon yu nu jaar, ndax nit ñi dañuy xëy di liggéey, mënuñoo ñàkk bañ a liggéey.
Mënul ne, mënul ne.
Te nag ren jii moom ni ma ko gisee, ndox dana bëri lool lool lool.
Teel na commencé daal.
Mais di bàyyi nag ba nawet ñëw nga soog a defar nag. Loolu tam du yoon, Seydou Nourou.
Ñàkkul ne dégg nañ leen.
Jërëjëf Ba, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp. Abdoulaye, am na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
RFM.
Waaw.
Seydou Nourou Ba.
Maa lay ziar.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ana waa Sam Notaire, ñu ci jàmm?
Ñu ngi lay nuyu ak waa HLM Paris yëpp ak HLM Las Palmas.
Jërëjëf, bisimilah.
Seydou Nourou.
Waaw.
Man dama bëggoon wax rek seen émission bu am solo bii. May nuyu nag Cheikh Issa Sall. Wax dëgg Yàlla di am confiance ci li nga xam ne président dénk na ko ko. Tamit mu doon lu nga xam ne tey man rafetlu naa doxalinam. Ndax ni mu ko waxee ne dafa mujj sax jël appartement Kër Massar pour gën leen jege. Ndax at yi bu ngeen xoolee ñi gën a am problème ci wàllu mbënn mi, yaakaar naa ne Kër Massar bokk na ci. Waaye nag maa ngi koy wax ne ko cité Junxoob. Au niveau de département Guédiawaye.
Man ngay wax.
Cité Junxoob.
Waaw.
Point bas la. Sonn nañ lool nag.
Xam naa fu bu baax.
Parce que nag ñun dañoo nekk ñu nga xam ne tey dañuy jàppale président. Duñ ko nëbbal ay defoom. Waaye nag danañ ko défendre ba ku bëgg a suul liggéeyam.
Waaye nag bu ñu fàtte biir Yëmbal ak Caaroy de.
Merci beaucoup.
Tali Diallo, Route de Boune, Afia, ah, Thierno Ndiaye, biir Yëmbal, ah, Caaroy doy na war.
Nañu
Caaroy Gare.
Yaatal ko. Kaffrine ko aussi.
Jàmm gën, Jax Saw.
Kaffrine fu mel ni jàmm gën ñu ngi dund jafe-jafe yu nu mel. Kon damay wax Cheikh Issa Sall. Point jëlal say point fu ko nga pointé leen ci secteur yi nga xam ne tey ñu ngi am ay jafe-jafe.
Damay faral nag di wax, rawatina biir banlieue bi, biir Géejawaay, biir Caaroy, biir Yëmbal moom, foog ñu fay dugg. Waaw, jërëjëf.
Ma koy soññaat ci beneen phénomène boo xam ne gisoon nañ ko ci année passée. Gisoon nañ ay wëyu, ay nervi yoo xam ne dañ doon dem ci réseau assainissement bi. Fële ca Kër Massar. Jël ay pono di ko seele ci biir tuyau yi. Di ko collé. Loolu moom, Seydou Nourou, li ne fàng kenn du ko jeex.
Loolu dafa doy
Adduna bi yëpp gis nañ ko. Kon jàpp naa ne dañoo année élection ci lañ jëm. Tey ci tey, mois de juin teroogul. Ñuy recevoir 120 millimètres fële ca Taïba Jàpp ne kon jàpp nañ ne ndox mi, nañ ñaan Yàlla mu ñëw ci jàmm te ñu teeru ndox mu bari.
128 doy na waar, bëri na. Amiin, amiin.
Kon bu ko defee nag, nervi yooyu nga xam ne tey ñu ngi jëm élection, na leen bàyyi xel. Xam ne ñoom fu ne saboté nañ fu ne. Saboté nañ ci terre bi. Saboté nañ ci nga nag kii nga xam ne mooy xalifa général.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Loolu moom du bëgg sa réew sax de, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou, bonjour.
Oui, bonjour.
Mbaye Laye, Cambérène.
Oui, ana waa Cambérène?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Bisimilah.
Di nuyu ajaratu boobu génn, Soda Dieng.
Jërëjëf.
Bëggoon bokk ci débat bi.
Dëgg la, bisimilah, yaa ngi si biir.
Bon, maa ngi soog a jokkoo ak yow. Alaaji Assane Gueye laa ëpp lu may dégganteel. Mais pour précisément, li nga wax Caaroy, Diamaguène, Sicap Mbao.
Dëgg la.
Ba fii ci Mbao. Ak Karim mi ngi fiy liggéey. Boo ñëwee fu ñuy wax tableau Tivaouane, dañ ko xar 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 canalisation yoo xam ne camion mun na daw jaar ci biir.
Mu doon loolu rek.
Gis nga président, askan bi ñoo tax nelawatul, yendalatul. Ba barki démb dafa dagg voyage am ndax tiis bu dal ci Sénégal. Kon kooku ku bëgg réewam la. Gis nga président Macky Sall, ñun ñi di wax ak ñun, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ lañ ko jox. Mais li tax jox ko ma nit, réew du dox, nit mooy dox. Population yi, barki démb benn exemple laa lay jox. Dafa am ku mel ni Seydou Nourou ñëw taxaw yor saaku mbalitam, góor la de. Taxaw di mel ni kuy téléphone téléphone bu nar a dem, ma taxaw sama dañ ko hey, yóbbul mbalit bi. Parce que on parle de civisme.
Da ko bëggoon tuur foofu.
Waaw, dégg dafa ñëw. Oto bi ñëwul, mu teg ko fa. Di def semblant. Ma taxaw si ko tax di ko xool ba mu yàgg, bu nar a dem bàyyi fa saako bi.
Xool loolu rek.
Bu demee bàyyi fa saako, mu këram set, kër tilim, sax yi ñëw.
Xoolal loolu rek.
Xar yi ñëw tas ko, nag yi mu dugg sa biir kër. Léegi ñu ne président, ñu ne maire. On parle de civisme, foog ñu jàppale suñu bopp.
Franchement.
Mais baaxul, daa bon, baaxul, daa bon.
Foog nit ñi Foog nit ñi baax d'abord de. Foog nit ñi baax d'abord. Am yar.
Yaa may dégg? Coow du fi jógee, kanam la jëm. Sénégal dañu waroon di fal président à vie, sinon réew yi dox, réew Afrique dox, ku ñëw ñu saboté la, yenn président yi nar a ragal. Su ma defee lii, population dañuy coow. On parle de civisme, ñun ñëpp, réew bi Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
C'est important.
Dañuy jàppale pour Sénégal dem ci kanam.
C'est important.
Di la sant, di la gërëm, jaaraama Allah jaaraama.
Jaaraama, merci beaucoup, di nuyu waa gox ba yëpp. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Sama sëriñ, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Seydou Nourou Ba.
Waaw.
Ah, yow de, altine defe naa àjjuma bi passé woote naa fi.
Waa, dëgg la.
Man li ma jaaxal, Seydou Nourou, mooy plan Orsec. Li nga xam ne état bi nee na génne na ko ci ay milliards.
Loolu laay laaj, milliards yooyu fan la ko président bi def?
Fu mu dugg?
Ak ñu ko jox, fan lañ ko dugal? Loolu ba yow da ngaa tudd léegi Parcelles Assainies ba nga dem HLM Kër Massar, unité 4, unité 5, unité 6. Te Touba Mbacké gii ma lay wax nii. Wallahi azim, léegi nii rek correspondant bi ma jot ñu ne ndox maa ngi fees del del ci benn taw kese. Waaye léegi kon bu tawee carrément, fan la nit ñi jëm?
Ah, doy na war de.
Te man li ma jaaxal seen noor, man li ma dégg ñu dépensé ko ci ay milliards, loolu ma jaaxal.
Dafa bëri. Dégg nga sànq jiite ADM nee na ñu ngi ci liggéey bi de.
Mais dama ne, xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex.
Waaw.
Lu ne fàng laa wax.
Waaw, kenn du ko jeexal.
Jeex banlieue bi yëpp, dama ne ndox mi dana ci taa, te li ma la wax nii nañ ko bind teg ko foofu.
Ah, banlieue
boo ñëwee cité ma Toli Maam Jaara boobu nekk Diamaguène Sicap Mbao.
Xam naa fa bu baax.
Wax naa la ko si, dama lay cité lieu yi nga xam ne fa ndox ma ëppee.
Waaw.
Muy ginnaaw Rail Nord, HLM Kër Massar yi, Yëmbal Sud, Yëmbal Nord, wutali HLM Kër Massar bi ba ci cité gendarmerie ba. Wax naa la ko, dama préciser parce que man dama fa demal sama bopp, j'ai un caméra vidéo très sophistiqué. Dama ne li fa nekk ci ndox, bu ko fa naaj bi fekkaatee, di nga ne sëñ na nga woote woon ni ci wax ma ko. Touba Mbacké gii ma lay wax nii, dañ koy nës nësal. Ajaratu soor bi muy dugg na fa keroog. Wallahi al azim, bu ndox mi laalee suuf, da nga ne sëñ Ñang, milliards yi président joxe Touba, kan la jox milliards yi? Toujours ma di ko laaj. Président de la République, son excellence. Kan nga jox milliards yi pour ñu defar assainissement Touba bi, kan la? Wallahi laaj ci rajo bi ba léegi kenn tontuwuma.
Ñàkkul tontu dina ci am. Ñàkkul léegi gars yi tontu la, incha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf, merci beaucoup, merci. Bu dee am na keneen, Abdoulaye, ñu wel waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou Ba, sa xarit Babacar Diompa depuis Tëngéej.
Ana waa Tëngéej, Babacar?
Waa daje fii di leen nuyu, di leen ziar bu baax.
Alhamdulilah, bisimilah.
Di rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Seydou Nourou Ba.
Jërëjëf.
Waaw, man de li may ñaan mooy kii, état Sénégal. Engagement yi mu signé woon ak enseignants yi, lu tax moom ñoom mënuñu ko respecté? Parce que mënoo signé ay engagement, parce que signature dafa am solo trop.
Am solo de.
Waaw, yow boo signé, man doyloo naa sa signé, may nga doyloo sama signé, mais kon nañu respecté loolu. Mais nga signé ba pare dagg li ngay signé, rocci loxo, joxe gauche, rocci droite.
Rocci droite.
Mais loolu amul sens.
Ah, tey daal la waxtaan yi, tey la ñu wayal waxtaan tey sa ngoon, incha Allah. Ca
Voilà, léegi nañu jéem a waxtaan, jéem a trouver solution. Li enseignants yi di laaj, ñoo jox leen ko, ñu continuer njàng yi, parce que instant bi léegi école tëj.
Sinon dina doy waar de.
Sinon njàng bi dina gàllangoo ñu.
Yàlla Fa mu ñëwee sax moo baaxul, fa mu yegg sax moo baaxul, parce que presque école tëj na.
Waaw, école tëj na pare, léegi examen il faut ñu yeggali ko.
Ok.
Voilà, léegi ni ñuy ñaan daal, ñu jéem a trouver solution, ñu jéem a yeggali jàng bi ci jàmm ak salaam. Loolu moo gën, parce que réew mi dañ soxla jàmm. Et puis ministre yi ñu dénk Macky Sall, ministre yi mu dénk enseignant bi ak santé bi ak commerce bi, ñoom nañ doxal li ñu leen sant. Bu ñu ko mënul, nañ bàyyi dem keneen ñëw. Réew mi loolu lañ soxla.
Mi doon war daal.
Maa ngi lay jot nuyoo waa Tëngéej yëpp, di ci soxna nuyoo Nabasa Mbaye.
Maa leen di ziar ñoom ñëpp. Jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ça va, vous allez bien?
Ça va, merci à vous.
Waaw, mais sëñ bi, yow, le gars qui a appelé tout à l'heure là, antenne libre là ou bien il parle de présidence là et vous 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 permettez d'étayer ses propos là?
Waaw. Détailler quel propos?
Mais si, il a de présidence à vie, vous vous dites.
Vous savez, monsieur, nous ne sommes pas là pour étayer un quelconque propos.
Non, attendez, attendez. Il n'y aura pas de troisième mandat dans.
Vous êtes libre, allez-y. Waxal rek kay, yoo koy waxal rek, waaye ñun nekkuñu fi pour étayer ay propos de acca.
Non, vous étayez ses propos. Parce que yaa ngi koy dëggal, mi ngi naan fii dañoo.
Dëggal nga wax? Non, mais c'est grave ce que tu dis là. Yow li nga wax ni c'est grave hein. Dëggal propos. Mais attends, nit kay du fi wax bañ na ko li nga wax dëgg la. Loolu kay moo dëggal propos. Je suis désolé quand même. Bu dee am na ko ne Abdoulaye, ñëwal waxtaan wi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Ana waa Mbàkke Bool, ñu si jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla baax a baax.
Alhamdulilah.
Seydou Nourou.
Waaw.
Ñoo ngi lay ziar, di la ndokkee, di la ñaanal bu baax a baax nag.
Jërëjëf.
Xam nga Seydou Nourou, nawet bu jub see, fépp fu ndox daan jaar rek, ku fa dëkk da ngay am jafe-jafe. Ku ne xam na ne Sénégal dafa toog ay at yu bëri yoo xam ne tawul. Fi dégg daan am ba Mbàkke Bool gi ma dëkk. Am na tey boo xam ne xale yi fi mujjee juddu xam nañ déegu belal ak déegu gooro ak déegu naq del. Boo jëw xam na ko ndax daa nekk sangu. Tey foofu noonu taw na ay at yu bëri tawul. Foofu maasal nañ ko def fa ay kër, te ku ne xam na ne ndox dañuy wax ndox du bàyyi yoonam. Fee dëkk yi dañoo dëkk espace yëpp ba amul benn réserve boo xam ne sax bu tawee ndox dana fa mën a dem. Mais ku ne xam na ne président ak lu nit soxor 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 xam ne Touba def na fi nangami milliards pour assainir. Ndakaaru googu Ku ne xam na ne président def na fi xaalis bu bëree bëri bëri pour ndox mi mu am fu mu dem. Daanu nag moo jël parce que ñi ko fi jiitu ñii di ngal-ngali di wax ñii ñi ko fi ñoom ñi ko fi jiitu lañu am noonu. Tey bu ñu defoon la ñu waroon def tey jii xaar Yàlla googu noonu ba ci foofu noonu bu ma saanu taw da nga toog lu ma 10 waxtu ndox di day taa. Mbàkke bool fii ma dëkk nii sama koñ bu ma saana taw barke Nabi Moustapha ay saret moo ñu daan jàllal. Tey bu tawee 5 minutes ndox mi nu mu bëri bëri bi bu toogee une heure de temps ndox mi dem. Mais am réew noonu lay doxee waaye bëgg-bëgg ngal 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 mel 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 Touba nangam Touba nangam Touba am na jafe-jafe ndox mais ñu ngi koy jéem a saafara. ONAS ak maire bi ànd nañ sécurité yenn canal yi ci def sécurité bi am na ci yoo xam ne marché Ocass tey boo demoon ay saako suuf ngay gis. Ñu dugal ko ci biir canal bi sakk ko. Barke Nabi Moustapha du caaxaan.
Loolu doy na waar.
Ba kañ am réew nit ñi defar nit ñi yàq ba kañ?
Loolu baaxul.
Wax lu bon ak wax lu ñaaw réew toom réew.
Yorul réew de.
Mooy kenn ku ci dëkk da ngay fexe mu baax mu
Nga doon ko nga doon responsable, c'est important.
Mu déglu kenn kon ci li muy liggéey. Di ñaanal jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo Abdoulaye. Dañ ci wéyal waxtaan wi rek xam na nag ku ne rek ak ni ngay gisee. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Seydou Nourou.
Waaw.
Xaadim Mbeng Mbàkke Bawol moo la yoon nuyu.
Ana waa Mbàkke Bawol?
Waaw, ñu ngi lay nuyu, ñuy rafetlu nag émission bi di déglu li nga wax lépp nag, mais Seydou Nourou.
Waaw.
Ñun Macky Sall li mu def si Touba. Loolu lépp lu wér la, waaye am na loo xam ne xaalis bi ñun ko jox nañ càmbar ba xam xaalis bi loolu ndax li si joxe moom ndax duggal na si diggal si dëkk bi wala dugg si dëkk bi. Am na loo xam ne tamit maire moom la war, commune Abdoulaye Ka. Am na loo xam ne moom la war, loo xam ne da koo def moom. Li nga xam ne jox nañ ko ak budget bi nga xam ne mi ngi génn si Touba ak li nga xam ne moo fi am. Man Xaadim tey bu ma nekkoon maire Touba, dinaa defar Touba mu mel ne Makkatul Mukarram. Ndax waxuma la waaye Touba màggal gi li fiy ñëw ci sareet, li fiy ñëw ci ay taxi, li nga xam ne ñu ko fiy jaay ci ay produits yëpp war naa mën a defar dëkk bi. Beneen bi ci defaat nag moom Macky Sall moom Mbàkke moom defu fa dara dara dara, ab hôpital bu baax sax amuñu ko. Inondation du fenn foo xam ne def na fa wala dara, Macky Sall def ko ci Mbàkke. Waaye nag waa Mbàkke moom ñu ngi taxaw di ko xaar rek. Bu fekkee moom du dégg réew réew mukk Macky Sall ci Mbàkke du ko mas a dégg ndax deful dara Mbàkke. Xam nga lu ñu may ah, xam nga lu ñu may allo.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Xam nga lu ñu may 30 mètres yi boo xam ne mi ngi jugee mi ngi jugee jàkkee Tijaan jëm sa jëm kursu ba foofu daal, loolu daal la fi def ci Mbàkke, loolu dong la def ci Mbàkke, mosu fee defaat leneen. Ñu ngi nuyu ñëpp a dem. Xaadim Mbeng Mbàkke Bawol.
Jërëjëf, di nuyu waa Mbàkke Bawol yëpp. Bu dem na keneen Abdoulaye ñu jël ko ñu wel waxtaan wi wala ñu jël kenn. Waaw, am na kenn. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Seydou Nourou.
Waaw.
Lay ziare.
Delloo ziar.
Waaw, moom la Mamadou Medor nuyu groupe Futurs Médias. Ñëpp. Waaw, di yéene ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci Sénégal rek. Xam nga inondation bi ñuy wax ni eggaguñ ci. Ñi def ndànk rek te bëri na côté yoo xam ne daan na am inondation mais amatu ko. Boo demee fu mel ni Dalifort ah wax dëgg Yàlla président de la République am na fa taxawaay boo xamante ne bii gis nañu bassin de rétention yi nga xamante ne bii am na fa. Nga dem même Talimaam Jaara boobu ñu wax, man waa Kaffrine laa, dëkkuma Dakar, waa Kaffrine laa, mais Talimaam Jaara boobu Fass Mbao ñi fi mu toll may wax ak yow actuellement ñi ngi ci travaux, ñi ngi ci canal yi. Waaw, chaque guddeeg bëccëg ku ñëw fii di nga gis ñi ngi ci canal, ñi ngi ci canal yi, ñi ngi defar. Te boo demee ma ne la boo demee même nga dem ci banlieue bi ah gis nañu bassin de rétention yi nga xam ne président de la ak canal yi mu ngi koy def.
Yow daal Médor doo mus a wax problème am na quoi, ñu defal li defal la def, yow daal defal nañu rek baax na rek ngay dégg.
Dama koy wax mais lu manqué tamit.
Waaw, waxal.
Am na waaw, damay déglu.
Waaw.
Ma wax comme ñëpp.
Waaw, waxal, non, waxal.
Bi ñun ñoo ko bokk. Waaw, mais dama ne gis nga li président de la République li def. Day wax mais bu amee lu nga xamante ne bi ci wuñu président kenn gënu ko am xam lu mu war a def ak lu warul def. Ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañu xam ne gis nga président Macky Sall ñëpp la fi nekkal. Li may wax nii xool Sénégal ñëpp ñu ngi may dégg. Président Macky Sall dafa xool dafa taxaw askan wi. Ci côté yëpp. Te même Kër Massar attends wax la.
waaw, mais Non, Médor, damay bëgg rek parfois aussi.
Attends wax la Kër Massar man damay dem di xool, damay wàcc ci base bi sol di xool dugg sama oto dem di wër fépp laay xool dem di xool balaa ma wax damay dem xool.
Dañ la yónni quoi.
Non, ku may yónni, ku may yónni man ku may yónni nekkul dañ kenn damay yónni. Man damay observé di xool. Damay observé di xool rajo yëpp laay woote. Xam nga man gën man xoolal presse bi yi man xam naa leen yéen ñëpp xam naa leen kenn ku nekk fa nga dëkk ak la nga nekk la nga yëngu lépp xam naa la. Ñi bëgg président ñi ko bëggul xam naa leen. Président Macky Sall mi ngi liggéey lépp lu nga
Mor Médor nag li ngay wax ni doy na waar de. Fii kenn bañu fi kenn de. Fii kenn bañu fi kenn de, dañuy wax rek te Yàlla tax. Nit du bañ nit, du bañ nit. Vraiment moo tax gis nga parfois yenn kàddu yi dafa sax baaxu ñu koy wax ci ay antenne ay ku fa bañ kii ay ñun lu ñu dox di bañ nit. Mais dañuy wax li nga xam ne moom moo am. Ñu nekk luñ fi kenn ci Sénégal. Liñ fi nekk rek mooy Sénégal. Sénégal moo gën ñëpp. Sénégal moo ma gën gën la moo gën ñëpp. Ay ñi bañ diw xam nañ leen. Ñun bañ ñu fi kenn. Salaamaaleykum.
Bu dee am na keneen wala Abdoulaye, ñu yemale ko foofu.